Am solo mu taxaw ak kenn ci kàngam yi ko xam ne yaakaar naa ne duñu la ko présenté, lu mel ne xam ngeen ko, muy Serigne Dame Diané. Mu fas yéene waxtaan ak moom naka nga jàngate bisu ginnaaw bi ñu leen.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Afia, di nuyu sama xarit sëñ Aliou, di ziare ñëpp. Xanaa ñu ko jàngatee rek mooy sant Yàlla bu baax, moom mi ñu tawfeexal ci téere bi, ndax mënoon nañoo ñeneen ñaa ngi am ay ndam ci leneen, te loolee ñuy am tamit suñu borom dana ko toppanteeg ñoom laaj leen ko. Kon tey jii bu ñu tawfeexalee ñu am ay ndam ci téere bi, suñuy xarit, suñuy wóllëre, suñuy doom, suñuy jarbaat am ay ndam yu rëy rëy rëy, xol bu féex ak mbégte mu yaatoo yaatu moo xam ne mënee su koo natt, mënee su koo xayma, mënee su koo mandaxe ci yenn àndaar. Moom moo tax ñu ñëw fii. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, bég ci bég ci bég bég mbégte mu rëy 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 rëy.
Jërëjëf sëñ Dame Diané ci maanaam intervention bu am solo boobu. Naka nga gisee maanaam teewaayu nit ñi maanaam ci bis bi?
Loolu day firndeel seen bëgg gu ñu am ci Alquran, waaye bëgg gu ñu am tamit ci borom Alquran ci nun muy Serigne Touba. Ndax ndam li dèjà bu doon Alquran de feneen la amee sax, suñu fierté lay doon, ñu dagg suñu yitte topp naaj wu tàng dem fi, rawatina nag mu amee ci dëkkub Serigne Touba bi. Ñaari mbég la yoo xam ne si dañ cee boole. Loolu moo feeñ ci xol yi ñëpp, moo fees ci yitte ñëpp, ba waral nga gis mbooloo mi ñëpp génn, gone yi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp. Biñ jaaree fii convoi bi, da ngay gis koo xam ne si ak góor la goo xam ne ma nga toog ca piliyaanam, mënta jóg sax, waaye ma ngay tàllal loxo ya naan jërëjëf Serigne Touba, naan jërëjëf sëñ daara yi. Loolu tamit liñ ci mën a jàngatee mooy góorgóorlu ak njàmbaar teg sëñ daara yi, ndax xale yi bañ leen di yóbbu ca daara ja ay yeej lañ woon yoo xam ne si bën nañ fenn. Kon buñ duyee ci ñoom alquran ba mu fees, ñu mën a génn ci biir réew mi yëpp, ñu joŋanteeg seeni nawle jong ca, loolu sant la. Buñ mënee génn ci biti réew mi joŋanteeg seeni nawle muy Afrique gépp jong ca, loolu beneen ndam la, njàmbaar teg sëriñ daara yi. Encore une fois, bu ñu génnee international dem ba ca naar ya, ñu joŋanteeg ñoom alquran yi nga xam ne ci quranan arabiyan, ci seenu làkk lañ ko wàcce, ñun ay ajam ñu ñëw fekk leen ci ñoom, gañe leen ca, jël ca deuxième. Loolu tamit ndam la, njàmbaar teg sëriñ daara yi la. Waaye fayuk Yàlla tamit feeñ na ci bu baax a baax ak ñaanuk sëriñ bi ñu ci feeñee, ndax Alxaaji Seex Ja mi jël deuxième ca concours Dubaay ba, wax nañ ne maamam ji jur ki jur yaayam ju ji ki jur waajuram yaayam sëñ Ceerno Ja mi jur soxna Alima Ja mi jur baay Alaaji Seex Ja mi di Mor Mbaaxe, wax na ne ba mu ajee Màkka di jàng alxuraan ni ñu ko doon jàngee rek ca njàng mu njëkk ma, nee na naar yi dañ ko doon wër di ko yëjji ak di ko saboote ngir njàngu alxuraanam mu bar ma nga xam ne si doon na ko jàng. Loolu sëñ ko sa moom sëñ Muntaxa moo ko nettali daaw, te loola man xam naa ndax Mor Mbaaxe Ibrahima Ja mi jàng Alaaji Seex Ja bokk nañ daara, te loolu xa fekkoon na ma xam ko, waaye moo ko nettali noonu mu gën a wér. Nga xam ne kon la ko naqari woon foofee ñu naaree dañ ko doon yëjji, tey jii ab sëta moo dem ca biir naare jonganteeg ñoom gaño. Nga xam ne kon liggéeyu mag ña lu Yàlla nangu la, liggéeyu mag ña lu Yàlla nangu. Lii liggéeyu daaree cosaan yi la, liggéeyu suñu mag ñu baax ña la, liggéeyu mboolem gaa yi jaaroon ci alquran la. Am nañ ci mbégte, sant nañ ci Yàlla bu baax, sant nañ li tamit yéen presse locale bi ci seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko, ndax fii amuñu lu dul alquran, yéen tamit amuñu lu dul ñun. Kon bu alquran amee ndam, ngeen def ko seen ndamul bopp, topp ko depuis booba ba léegi di ko jàllale fu nekk. Tey jii ngeen topp ko ñun, am nañ ci mbégte bu baax, am nañ ci fierté. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, ñaan seen organe yëpp Yàlla na gën a jëm ca kaw ni alquran yëkkati ko ni mu siggee tey, Yàlla na fépp siggee ne incha Allah. Jërëjëf.
Xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Afia TV. Mu mel ni ba léegi ni ma ko waxee woon, maa ngi taxaw ak benn mbokk ci mbokk yi di koo xam ne wax dëgg Yàlla bokk na ci maanaam ci njiit yi nga xam ne ñoo jiite kuréel gi nga xam ne moo di Majmua Ahbabil Quran, di xale yi nga xam ne di kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy encadré xale yi ci dem bi ak dikk bi. Ma taxaw ak moom nii war koo laaj naka la jàngalee bi. Sëriñ bi, ginnaaw bi ñu leen, naka nga jàngatee bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Afia TV, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi koy bàyyi xel, di ñuy déglu, di ñuy seetaan, di leen siyaar bu baax a baax. Su ma ñëwee ci salaag bi nag, bis bii nag bisu mbégte la, bisu teraanga la, bisu xéewal la. Li waral bis mooy xale yi nga xam ne ñoo jàngal alxuraan karim ba mokkal ko, mokkal ni ba gën a rafet, ñi dem ci ñu gunge leen, ñi dem ci ay réew, wala ñeneen ci Sénégal gi la, ñeneen ci bitim réew, dafa jongante alxuraan ba su borom jox leen ndam.
Ndam lu kawe loo xam ne kawe na njort ñu bëree bëri, ndax dem di ko joŋanteeg ñoo xam ne ni alxuraan mën naa ne seen làng la, Yàlla def leen ndam ñoom ñi nga xam ne ay ajam lañ, loolu lu yéeme la. Léegi ñooñu nag ñooñu taxaw teew fii nag. Man nag maa ngi bokk ci benn kuréel bu ñu woowee Majmuatu Ahbaabil Qur'aan Karim. Majmuwa la boo xam ne ni ñooy encadré xale yi, ndax dafa am ci biir ay machaayix yu ci nekk yoo xam ne ni ñooy tàggat gone yi, di leen jàngaloo, di leen jubanti ay yàq, di leen defar bañ seen alxuraan rafet lool ba jéggi dayoo. Ñu bari ci sëñ daara yi nga xam ne ñoo jàngal xale yi ña ngi ci biir majmuwa boobu. Am yenn masaayix yu yaatu yoo xam ñu ngi ci biir, ndax Sénégal gépp la majmuwa boobu noonu, région bi am nañu ci bokk. Ñoom ñoo encadré xale yi ba xale yi génn jàng-njàng alxuraan muy alxuraan ji yéeme jooju noonu, ba ñëwaat ñi encadré leen, wàccee leen aéroport, andi leen fii. Démb gis ngeen ci la xabal xataami bu Sénégal bi démb la woon. Gone yi ci jël première yëpp ci mañ seen sëriñ ci majmuwa bi la bokk. Waaw, mañ majmuwa bu yaatu boo xam ne nii xam-xam ak yaatal alxuraanu karim ak gën koo rafetal, gën koo sellal, sëñ daara yi ci nekk ci nga xam ne mel ne sama kaas nga ne ay donga lañ ca, maanaam muqri yi ci nekk ne ay jànkat lañ ci, ñoom la ñu wérale seen alxuraan ba mën ko defaat ci gone yi ba gone yi man lii nii. Kon mbégte moom moo ngi taxaa teew fii ngir sargal suñu gone yooyu nga ne ñoo génnoon ñëw fekk leen fii ci kër Seexul Xadim radiyallaahu anhu, Sëñ Muntaxa Mbakke radiyallaahu anhu, Yàlla na Yàlla yàggal Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, mu leen teeru nii leen sargal, ñu ñëw ngir fekke loolu, ngir wan xale yi am mbég, xam ne am ngeen lu rëy, am ngeen lu fort, li gën a fort ci àddina ak àllaaxira mi alxuraanu karim, Yàlla may na leen ko ba ngeen am ci ndam ci bitim réew, ñëwaat fii nii. Kon nag ñu mat a teeru lañ, ñu mat a sargal lañ, ndax alxuraan mooy téere boo xam ne nii ci lañ yaakaar yërmande Yàlla, ci lañ yaakaar mucc àddina ak àllaaxira. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxraa minal karbi, moo ñu musal tiisi àddina ak tiisi àllaaxira. Téere boobu nag kon gone gu ko Yàlla wattaloo mu nekk sa dënd, mu watt goo xam ne àddina sépp seere nañ ko, mokk ji mokk mokkal gi gën a wér nga gën a rafet, kooku ma sargal la. Moo ngi tax a teew fii nii ci naaju tàng wi, waaye ci weeru tedd wi itam, ci kër gu tedd gi itam nga ne borom da mesa ngi dëkk bi da ko sañoon ngir jàngal alxuraanu karim. Kon nag bu ñu fi def lii, kon fii la gën a rawee, kon lu ñu koy def rek fii mooy place am, loolu moo ñu tax a teew fii nii.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, yaakaar
Li may wax chaque jour rek, sëriñ daara yi dañ leen war a jaajëfal bu baax ba jëye baax, ndax ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ lool. Sëriñ daara da ngay fekk ci daara yi guddi bëccëg, 4 heures leen yeewu nekk ci daara ji. Bu nit ñi xëyee dem marché, ñoom ñi ngi xëy ci daara ji. Bu nit ñi nekkee añ ba noppi dal, ñu ngi ko dongee di jàngal doomi jullit, di leen yar. Te sëriñ daara boo dem ñaare doom nekk fa, te day maam day jàppale gone yi, di leen jàngale, di leen yar. Maanaam ñiy wax ci daara naka sudul noonu, dunoo gëstuwut daara, gëstuwut daara, dañuy toll ci àll ba di wax. Te nit mbir boo nekkee ci àll ba di wax te xamoo li ngay wax, da ngaa war dem ba gis ko. Ñun dañuy dem ci biir sëriñ daara yi di jànkonteeg ñoom, di xool ci li ñuy def. Ay jàmbaar la, war nañ leen fekk dimbali leen. Damay wax ne état daa war a fekk sëriñ daara dimbali ko, ndax li tax mu war a dimbali sëriñ daara bi mooy sëriñ daara day defar xale bi ba mu mat na mel, mu jàngal ko, yar ko, xale bi génn wut teraangaam, dikk def ko ci réew mi, doo ko dégg mu yëngal, doo ko du kaas dara. Kon loolu nag état daa war a jàppale sëriñ daara yi. Sëriñ daara yi daal dañ leen war a dimbale, jàppale leen, ndax wax dëgg Yàlla lu mel nii nga xam ne champion d'Afrique, champion du monde, maanaam ñu am ko tey mu mel nii, waroon na, macha Allah, ni mel rëy na, waaye waroon naa mën a gën a mel nu ëpp nii. Wax dëgg Yàlla am alxuraan moom ku ci def rek mooy foo xam ne boo fa jiyee mu sax. Alxuraan mooy loo xam ne ku ci nekk rek, macha Allah, jëppal ne suñu borom nga ci nekkal, loo am rek daa ñëwut. Te alxuraan li tax sëriñ daara yi ñu mel ni mel, seen faj daa xajut ci àdduna, seen fay xajut ci àdduna. Luñ ci am rek nan sant Yàlla te xam ne xel ne seen fay moo xajut ci àdduna, nan dem ba ëllëg yemal xiyaam. Te ñun waa kër Sëriñ Tuubaa lan, alxuraan nañ ko war a gën a jàpp, jàpp nañ ko, nañ ko gën a jàpp. Lii waral ne jàpp nañ ko mooy lépp, gis nga li xewoon ci concours yi bari na réew yi ko bokk la, Sëriñ Tuubaa jël lépp, jël lépp. Kon la ma waxoon ne alxuraan Yàlla moom na ma ko, lii tey dëgg la. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, di la sant bu baax di gërëm Mouhamad.
Fallou Touré, yaakaar naa di mag ci si Moustapha Touré mi nga xam ne maanaam moo jël concours Sénégal première bi, boo ko laaj maanaam naka la jàngatee maanaam xew-xew bi nga xam ne am na.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu wér a wér, di leen ñaanal jàmm, di wax lii moom ndam lu rëy rëy rëy, lii moom ñun ñëpp suñu xool sedd na guy daal, macha Allah. Kon dañuy ñaanal rek xale yi suñu borom ba gën leen a def ay magi daara ban mën a def lii ba mën koo yeggale ci bu ñu demee ba yor daara ba mën koo yeggale. Ñu ngi leen di ñaan daal suñu borom gën leen def ay magi daara, ndax macha Allah jàmbaar lan trop. Ki jël première bi muy Moustapha Touré, man magam laa, magam laa, macha Allah. Di leen ñaanal, di ko ñaanal tamit sëriñ daaraam Suñ borom gën a yokku wér-gu-yaram ak gudd fan ba man ko yéen a ji mu am ci moom mu àggale ko ba man ko. Di ñaanal Alaaji Cheikh Dia mi demoon fële nga xam ne si moo di Dubaay. Waaw, moo jël deuxième bi fële ca Dubaay. Moom tamit macha Allah jàmbaar la, ndax gis naan affaire yi nim demee. Macha Allah, tari bu neex la tari foofa ba ñëpp nawloo ko. Macha Allah, jàmbaar lan daal. Di leen ñaanal rek suñu borom gën leen a yokk rek li ñuy def daal, suñu borom gën leen cee xiirtal ban gën koo man tan yàgg koo def nag, te ànd ko seen i waajur ak seen i ñaan. Di ñaanal xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante si nii tey moo leen recevoir fii. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit suñu borom yokk fan gudd ak wér-gu-yaram ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéeyal ko ko ci barkeb Xaadim Rasul.